Donc ne ami téléspectateur, tey nag ñu ngi fii ci marché Sam, ci hôpital bi nga xamante ne ñu bëri xam nañ ko aux alentours Guédiawaye, Pikine, muy hôpital Kër Sœur. Fekk fi nag ñi nga xamante ne mooy ay Baye Fall, donc nag ay ndaw nekk ci askan wi nag di def liggéey bu mucc ayib. Donc nag ci li nga xamante ne rek mooy weeru koor gi, ñoom itam dañoo teg li nga xamante ne mooy seen café, yor seen i këll, donc nag di defar ay ndogu di ko jox ñi nga xamante ne tey amuñu occasion dem ndogu seen i biir kër. Donc nag ñu leen di jox pour ñu dog seen ko. Mu nekk situation bi nga xamante ne ak acte bu noble bi nga xamante ne am na fii si Guédiawaye, plus précisément si li nga xamante ne mooy marché Sam. Marché Sam nag, buñ ko déggee dañuy xam ne carrément ñu ngi si gox bi nga xamante ne Ngaaka Blindé fii la sokkee ko. Donc nag ñoom lañ ñëw seet si leen rek, fas yéene waxtaan ak ñoom rek, laaj leen ana naka la ñuy dundee bi de situation. Donc nag maa ngi fi am benn jëwriñ bi moo xamante ne moom laa taxawal, ma bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk téléspectateur yi koy seetaan. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr.
Waaw, ñu gën koo xam ci xësëri xës ah.
Waaw kay, man yooyu sax mënuma ko prononcer. Donc nag tey dañoo ñëw fekk si leen si li nga xamante ne mooy seen bërëb bu yanj bi, macha Allah, ci marché Sam. Ngeen ni def li nga xamante ne mooy joxe ndogu, def ay café. Donc tey ji situation bi nan, ana naka ngeen koy gérer?
Waaw, ñu ngi lay siyaaraat, di siyaare mbokku taalibe yëpp, di siyaar képp kuy seetaan Sénégal 7, di la bëggee, di bëggee mbokku taalibe yi. Daara ji mu ngi nii. Café gi li ko sabab mooy ñun ñëpp xam nañ ni ay sénégalais lañ, te xam nañ ni banlieue bi da ngay gis ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu mooy initiative bu taxawal café gu mel nii, ñu ànd ci ak suñu kilifa muy Seydina Omar Mbacke. Ñu koy ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko te dolli ko ak wér bu baax, ndax bu ñu amee fit di taxawal lu mel nii, ginnaaw Yàlla jëmmam la. Te mbir yu mel nii da ciy bari ñoo xamante ni dañ ciy wax mbir yoo xamante ni dafa xaw a doy waar.
Lu mel nan?
Ndax da ngay taxawal café di laaj addiya pour di ko delloowaat ci jaamu Yàlla yi. Am na ñoo xamante ni dañuy jàpp ni sax yow lii da nga koo bëgg a def wutukaayu xaalis wala da ngay màjjaal pour def si sa bopp. Te fekk na fii nii café gi ngay gis, bis bu nekk nañ fi segg 3 kilo café, jënd 50 kilo mburu, diw ci mayonnaise wala beurre wala lu fi am, suukar ko, jox ko jaamu Yàlla yi ñu lekk. Dañuy defar bisaab, dañuy defar lépp, te lépp ci këll gii nii ngay gis si lay jóge, ñu màjjaal ko, defaat ko ci jaamu Yàlla yi.
Donc nag ñu nga am keneen ki nga xamante ne moom lañ fi taxawal, mu ngi wuyoo nag si turu Assane. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi. Ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi leen di fay.
Dañoo ñëw tey fii seet si leen si li nga xamante ne mooy café gi ngeen di amal. Donc mu mel ni ne chaque année da ngeen koy amal fii si li nga xamante ne mooy si gox bi ngeen dëkk, muy marché Sam. Donc café gi nii tey jii, mat ban cible moom moo nekk cible bi nga xamante ne moom ngeen koy jox?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax, di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax, ndax lii ñuy def nii Serigne Touba doo nga tax ñu koy def, ak Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu sàkk sant ñu. Lu sëñ Fallou Mbacke doon wax, jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Kon lii ñuy def jaamu Yàlla la ci ñun. Comme nu ko sama naataango bi waxee woon sànq muy seex, yaakaar naa fii ñu fi nekk ñëpp ay liggéey, te ku nekk Yàlla suturaal na la. Kon lii ñuy def, ñuy dajale ay 20 ki 10 dërëm ki ay 100, ñii yenn saa yi nga ñëw am ku jaayante ay suukar ak yooyu yëpp, ñu koy segg fii di ko fi dajale, di ko jox néew di doole yi, boole ko ak ay mburoog lépp. Ndax am na ci ñoo xam ne dañuy dox ba ngoon, Yàlla day dogal ci ñoom du ñu am luñ dogoo, même tàndarma bu ñu seex sax duñ ko am pour dog seen koor. Waaye lii nga xam ne muy mooy ñu ngi koy def, loolu dong moom lañ ci jublu, jaamu ci Yàlla dong lañ ci jublu, jubluwuñ ci leneen lu dul jaamu Yàlla képp.
Donc nag mu am benn acte bi nga xamante ne dañ ko fee tombeel, mu nekk am benn kilifa bu fi ñëw di leen dimbale, di leen jox ay suukar ak i ndox ak ay yeneen yi nga xamante ne dañ koy utiliser si li nga xamante ne mooy café gi. Donc nag mu ñëw jox leen ko ngir dimbale ko. Donc nag moom la ñuy bàyyi rek jox ko mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, soxna si, di fay ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan Sénégal 7.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Modou Ngom. Modou.
Donc gis nga li nga xamante ne tey jii nii moom lañ nekk di def, dañoo ñëw seet fi gars yi di def ndogu. Ñu ñëw nag, yow nga ñëw tombé si ñëw di ñu seen la nga gis di nga nekk di joxe li nga xamante ne mooy sa participation. Lan moo waral bile acte?
Waaw, di ñëw rek di encourager jeunesse bi, di def geste pour wan leen ne li ñuy def lu noble la. Récemment ñu ngi doon communiquer suñu page Facebook di rafetlu geste bi jeunes chrétiens yi def envers la communauté mouride. Ñu togg ay ndogu, génn jox ko population bi, jox ko jullit ñi, di wane ne Sénégal solidarité la ak partage. Donc valeur yu mel noonu lañ suñu maam yi bàyyi loon, suñu mag yi yooyu lañ fi bàyyi. Kon donc tey ju ñu gisee ndaw yi di ko perpétuer, Dafay nekk loo xam dañ koy saluer et puis di ko encourager. Moo tax ñuy wër tey ñi nga xam ni jeunes yi joxe ndox gi fii yëpp ci Sam Notaire, ñëw def benn geste, indi suukar ak ndox jox leen ko pour motiver leen ci action yi ñuy def. En tant que aussi un acteur tey jii ni politique, nekk Sam Notaire, nekk jeune di incarner tey jii benn rupture, di briguer tey jii nii xam nga mairie Sam Notaire pour ñu jël ko ñun jeunes yi teg ko suñu loxo pour mën ko delloo askan bi. Donc tey ñu dajeeg yéen fii di rafetlu seen liggéey, yéen waa Sénégal 7 yëpp, parce que vraiment li yéen a ngi participer développement dëkk bi. Action yu mel nii, c'est à saluer et puis ñu ngi leen di encourager ngeen continuer ci.
Donc nag mu am keneen ku nga xamante ne mu ngi fii taxaw nag, donc dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, Pagnor laa tudd, artiste comédien.
Artiste comédien.
Waaw.
D'accord, donc dañoo ñëw fi nga xamante ne rek mooy Sam. Gis nañ ne café gi ngeen jël di ko jox askan wi et tout, acte bi nga xamante ne dañ koo gis, maanaam ay bonne volonté ñëw di leen distribuer ay suukar ngir dimbale leen si boobu lay acte.
Waaw, loolu de ginnaaw baatub onze bi laa buñ sant Yàlla fa la xeeg naa si weesu. Loolu rafet la, lu mënta ñàkk la, ndax nag ku nekk doo lekk du lu sa wërsëg. Kon yaakaar naa ne buñ ko defee dañ leen ko joxaat rek, liñ moom rek lañ leen delloo. Waaw, te ci ndimbalul nag Baye Amar Mbacke, waaw, ak sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou. Loolu ginnaaw bu mu amee ay Baye Fall nekk fi volontaire, ñii bàyyi seen métier, ñii di teel a wàcc ndax lii pour di ko jël di ko joxe. Amaana fii di nga gis ku toog ba dem sax te du ndogu, donc mburóom da koy jël sax jox ko keneen. Kon yaakaar naa ne loolu yombul, man ko yomb na waaye def ko jafe na. Waaw, ñu ciy sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla daje ci ngërëmu sëriñ bi. Waaw, loolu daal.
Voilà, donc nag ku ñëw bërëb bi nga xamante ne foofu lañ nekk muy Sam Notaire, xam ne ki nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé fii la sokkee ko. Ñu voilà, ñu am nag ay actes yi nga xamante ne tàmm na di ko def muy social. Gis nañ ki nga xamante ne mooy yaayam, ñu waxtaan ak moom, rakkam ak i famille am, mu ñu wax ñu si li nga xamante ne mooy social bi mu def. Donc yéen nag ngeen bokk si ñi nga xamante ne saa su nekk bu amee programme da ngeen koy gunge bu baax a baax. Donc nag mu mel ni ne dafa am benn situation bi nga xamante ne yéen itam am ngeen si position, am ngeen si seen point de vue, maanaam coowal 30 millions yi nga xamante ne diggante moom la ak Dip. Mais après ki nga xamante ne mooy Dip dafa génn bañ carrément boobu les situation nangu ko.
Moo xam loolu ragalam la rek. Loolu bu ko defee loolu tàppetam la, mais yaakaar naa ne bu dee bu desoon si Ngaaka rek, loolu yaakaar naa ne dina sotti. Te loolu business la quoi, liggéey la, liggéey la. Man boo ma boole woon ak benn comédien ni ma kaa leen lépp ak lu ñu nekk dër bi dër bi damay lépp. Xaalis bu génnee business la quoi, nañ liggéey. Mais nag moom xamaa ne moo tax li tax moo xam li tax deful loolu. Mais tamit comme moom moo xam li tax deful loolu, xamoo tàppetam la, xamoo nu mu demee, yow doo comprendre. Mais daal pour man loolu dara nekk si quoi, cadre job la, cadre job la, mais mënoon na ko jël rek ñu job quoi.
Mais yéen wóolu ngeen ki nga xamante ne mooy seen artiste?
Waaye yow loolu biti la fanaan, loolu sànguwul, loolu de loolu du dara. Loolu kay mooy xanaa café la ñuy segg ni di ko jox gars yi ñuy naan. Loolu du problème, ndax xam nañ ko, fii lañ dëkk, ñoo juddoondoo, ñoo yorandoo, même génération la, ñoo defandoo lépp. Mais dina toll ni dina toll niveau boo xamante ne ni yenn du kii du bew wala dara, addina moo tëddee noonu.
Situation bu ngay nekk moo koy laaj.
Addina moo tëddee noonu. Tey jii bu ma doon ànd ak yow, su ma amee, yow booy ñëw ñu ni li ma am moo tax ngay ñëw, su ma toogee ñu ni daa am moo tax mu bàyyi ko. Sénégal moo mel noonu.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Man Pam Ndiaye laa tudd.
Dégg naa ñëw yow yaay jëriñ bi fii si café.
Waaw, loolu leen wax ndax bëgg maa dimbali rek.
Voilà, donc nag ñëpp nee nañ carrément li nga xamante ne mooy café gi tey jii yow yaa fi nekk, ñëpp bëgg nga wax. Donc nag tey situation bi nga xamante ne am na fi, en gros ñu ñëw seet si leen fi, ngeen di joxe ay café, ay autorité, ay bonne volonté ñëw di leen jàppale, di leen jox ay don ngir ngeen dolli si li nga xamante ne mooy café bi. Naka ngeen koy dundee?
Waaw, auzu billahi, ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di jaroo rek maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moo ni defi Baye Fall. Waaw, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq tamit ci weeru koor gi, tey baal ñëpp àq rek, di wax ne amuñu lu dul mbégte rek ak kontante bu baax a baax, ndax daanaka benn nit bu woor ba ngoon nga jox ko dogu rek, boo xamoon tiyaaba gi ci nekk, bépp jullit war na kaa mën a defal mbokk jullitam. Waaw, loolu tax moo tax ñu ci góorgóorlu, ndax ay ndaw lan, Yàlla dong la ñuy xencu, xencu ñu lu dul Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul kat loolu la ñu digal, te Sëriñ Tuubaa ku mu digal dig na la, te ku mu dig dina la jox. Loolu tax ñu am ci yaakaar ne ñun ñu nekk ci yoon boobu rek. Waaw, loolu moo waral mbir mi.
Bonne volonté yi nga xamante ne dañ leen fii fekk di leen jox ay ndogu, saa su nekk la lay am wala?
Waaw, non, daanaka ñun buñ ko tàmbalee ba tey suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm lañ ko tàmbalee, maanaam xaaruñu ci, ñu ngi ciy xaar président Macky Sall, bàyyiwuñu kenn, ab képp ku dëkk ci koñ bi di autorité rek, bàyyiwuñu kenn, ndax daanaka lu baax moom lu ñëpp a ko bëgg, ndax Cheikh Ibra moo ko waxoon, lu baax looy lu bon rombal. Te ñun buñ dee ay ndaw di roy lu baax, kon ñi nga xam ne ñooy suñu mag wala ñooy suñuy nijaay wala ñooy suñuy papa war nañ ñoo mën a jàppale ci loolu. Loolu tax ñu koy def rek. Waaw, ñu Jërëjëf.
ngi lay jaajëfal.